Arbitre sifflé waat na. Ramdan Nar Touré numéro 2.
Combat ba dem na, combat ba demaat na, demaat na, deuxième mi-temps.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Nar Touré numéro 2 face à Ramdan Junior bu Dalifort. Ramdan Junior bu Dalifort face à Nar Touré. Waaw waaw, avec mon frère le grand manager de Thiès, Papa Mbaye Mbaye à mes côtés. Mi ngi noonu.
Nar Touré la moo war ginnaaw, Ramdan la jàkkaar lool.
Ramdan Junior face à Nar Touré numéro 2.
Ramdan boo sàmmee say tànk rek. Nar Touré boo sàmmee say tànk, Nar Touré di moins. Ramdan instant yi lim teg yëpp moom mooy jël ci say tànk.
Waaw waaw, le promoteur.
Waaye ki nga xamante ni mooy Nar Touré bëgg na bagaar mais xaw na téye tuuti boppam, conseil la bëree, gis nga. Day juyaloo ak yow. Xeex nañ ñoom ñaar de, attention. D'accord ma de. Attention, uppercut ci ñaari xale yi. Gis nga ko toujours sa tànk lay cherché. Ramdan bërekat la. Fi mu jàpp toujours gis nga day jéem a manœuvrer. Waaye gisaguma fi action bu daan mbër. Placage lay jéem a cherché, gis nga, wala rocc bopp bi door ko tànk def rotation. Moom Ramdan sànq ba léegi mi ngi koy cherché mais sottiwul. Mais Nar Touré dafa mel ni xam na loolu, ndax saa yu roccee bopp bi pour bëgg ko door tànk wéyale ko day bañ. Gis nga, parce que combat bi kenn waru koo ñàkk ci ñoom ñaar. Mi ngi noonu ndeysaan. Waaw Mor lay def nii.
Nar Touré numéro 2 face à Ramdan Junior.
Père Mbaye Tine. Père Mbaye Tine bàyyi sama poos yi waay. Yaay en direct de. Jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Mais loolu nga koy may wóorul de. Sànq ba léegi maa ngi lay wax ni Ramdan position bi mu jëlee gis nga daan na ko. Ramdan daan na Nar Touré. Ramdan daan na Nar Touré. Ndeysaan, oh lii rafet na. Mais lii rafet na de. Ndeysaan lii rafet na ndeysaan. Coach su Nar Touré numéro 2 dañoo daan problème ba pare mu jël ndox may ki nga xamante ni moom mooy Ramdan, may Nar Touré ndox sotti leen ñoom ñaar ñëpp ndox boole leen ko, xam ni làmb noonu la. Ndeysaan lii rafet na, coach su King li nga def rafet na, lii fair play la. Ramdan daan na Nar Touré, làmb fola kafre waaye ku daanu rus ndeysaan. Ndeysaan ñaari coach yi liñ def rafet na, coach su Ramdan, coach su Nar Touré li ngeen def macha allah, li làmb da koy saluer bu baax a baax. Abi sifle waat na ba Sa Thiès Talibé Cheikh. Parce que jat am na lu muy wax de. Ndeysaan Talibé Cheikh am na confiance. Talibé Cheikh da nangul jàppanteeg Bass. Wala da koy pièce.
Deuxième mi-temps, Bass Sa Thiès face à Talibé Cheikh. Waaye mais defaguñ dara lu leer ah.
Xeexaguñ bëreeguñ.
Dara lu leer. Defaguñu dara lu leer quand même. Bëre mais danañu waaw waaw.
Bass Sa Thiès Talibé Cheikh.
Dégg nañ ma. Plaqué na ko, plaqué na ko, Bass Sa Thiès bañ na.
Mais bu Bass jàppee ci ngemb rek yaakaar naa bëre feeñ.
Fàqe na ko, fàqe na ko, bañ na, bañ na, bañ na, bañ na, bañ na, dooral ma door.
Parce que Bass day bëre. Taalibe Seex it bërekat la, waaye nangoogul jël ay responsabilités am ci bër bi, ci bëre bi.
Dajewaat nañu Bass Sa Thiès face à Dajewaat nañu.
Dafa mel ni tey dafa indi box. Bass bañ na, Taalibe Seex bañ na. Mais kii saar bi est-ce que jaadu na muy feeñ? Bass Taalibe Seex daa mën a bëre de. Jël na ko, bañ na.
Talibé Cheikh face à Bass Sa Thiès.
Mais nag Taalibe Seex su doon maay moom lii du ma contact de. Bass da ko daf ko am lu mu ko xaw a sàcc tuuti ci contact. Gis nga. Gis nga, gis nga, gis nga, waxoon naa la ko. Su doon maa yow du ma contact. Daan na ko Taalibe Seex. Oh, Bass daan na ko. Taalibe Seex champion la nag. War nañ ko ndombo mu génn ci, waaye Bass daan na ko jël bu rëy. Di ko war ndombo muy rocceeku mu delloo ko. Bass daan na ko jël bu rëy. Bass Sa Thiès daan na ko. Doomu Kër Massar la. Bass Sa Thiès daan na ko. Pape Socé Boy Jaxaaw. Pape Socé leen jàkkaar lool. Boy Jaxaaw moo nu wan ginnaaw. Ñoom ñaar ñi ngi lewatoo wala boog sifleeguñ. Man mi yàqamti naa de. Arbitre ngi door a sifflé. Pape Socé moo nu wan kanam, Boy Jaxaaw moo nu wan ginnaaw. Ouzin Production moo nu fi woo tey. Boy Jaxaaw door na léegi. Pape Socé yaakaar naa Parcelles la jóge, Boy Jaxaaw yëmbal buun. Pape Socé miskile na daal. Jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Attention, Boy Jaxaaw yàqamti nga de. Boy Jaxaaw, Pape Socé. Combat bi saf na sàpp, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Am njaay joxal jóg. Pape Socé, Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw moo na wan ginnaaw, Pape Socé lan jàkkaar lool. Pape Socé Dame Sugeeru koy indi Boy Jaxaaw Général Malika. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi doon ci biir géew bi. En tout cas ci wàllu état liggéey nañ ñoom ñaar. Mais Pape Socé mi musculé na de, xaw ma dafa yëkkati ay weñ lu bari xaw ma. Jël na ko, kor la, attention, jël na coup de. Bon, baaxul, non non, boo ko defee da lay daan. Rëpp na jugaat, jël caxabal caxabal. Laa ilaaha illallah. Pape Socé mi liggéey na de. Combat bi metti na de. Boy Jaxaaw dafa jël coup moo tax, mais Pape Socé comment dafa mel lu xaw a sonn. Boy Jaxaaw a ngi dem ardo. Arbitre sifflé waat na. Ginnaaw ba Pape Socé demee ardo ba ñëw, xawoon na am lum gaañu tuuti ci baaraam bi. Lim doon xeexee moo baaxul. Waaye Pape Socé ngi noonu ndeysaan ak Boy Jaxaaw. Nee naa leen xale yi boo leen di xeex da leen fermer seen loxo, da leen di permettre doo leen gaañu. Ndeysaan. Pape Socé, Boy Jaxaaw. Grand combat de la soirée, journée Ouzin Production. Waaye mbokk yi, Ouzin mi ngi waaj lu rëy le 6 avril fii ci arène nationale. Batista ak Belende.
Dinañ fi daje ak Balañ ak Vieux Ngolo. Balañ ak Vieux Ngolo seen combat taxaw na à travers Ouzin Production. Loolu du mën a ñàkk. Pape Socé Parcelles. Boy Jaxaaw Yëmbal Buun. Jël na ko, jël na ko, jël. Sa loxo du rocc, sa loxo warul deñ, sa loxo warul deñ. Attention, jël la amagul de. Lan moo xew? Boy Jaxaaw daan na Pape Socé, wala Pape Socé daan na Boy Jaxaaw. Pape Socé daan na Boy Jaxaaw, mais Boy Jaxaaw d'accordul.